Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ñu fas yéene dikk ak yéen rek ci mbégte bi nga xamante ne sénégalais yëpp yeewoon nañ ko, mu di ndam bi nga xamante ne Sénégal daal dina koy jël ci digganteem ak Égypte ci match retour bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy amale nëgëni lay démb ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Supporters yi rek ak itamit ñëpp, képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga, daal di nga ciy jàpp bu baax a baax, rawatina nag supporters yi, ndaxte lu ñu dundoon ca match aller ba ca Caire rek daal di nekkoon loo xamante ne metti na leen, ndaxte ba ñu demee rek égyptiens yi dañoo doon jël ay laser di ko teg rek ci kanamu sénégalais yi ngir rek perturber leen, pénaliser leen. Ba tax na sax ñu bëri doon wax ne rek li tax ñu gagné Sénégal rek ca match aller ba moom mooy frustration nga xamante ne rek supporters égyptiens yi daal di woon nañ koy teg joueur sénégalais yi. Ba tax na ñoom ñëpp rek ñu daal di jëloon seen matuwaay néga ni le démb feesal stade bi yëpp, ba pare tamit ñoom it ñëw ak seeni ay laser, waaye tamit raxaale ci ay saaga ak i tamit ay sase ndox yoo xamante ne rek ñoo ngi leen ko doon sànni di leen yuuxu naga ni leen ñu wàcc ci bus bi, ba noonu ñuy wëyal seen échauffement yi, ba sax en plein match bi ñuy joué ci boppam rek ñoo ngi doon dégg yuuxu yi ak i tamit saaga yi ci naar. Ba tax na rek ba match ba tasee ba Sénégal daal di jël ndam li seen kaw, waa fédération égyptien bi daal di porter plainte rek, daal di koy jébal nag waa FIFA ak i tamit waa CAF ngir rek racisme boobu nga xamante ne noté nañ ko ci réewub Sénégal ak i tamit ay xeetu sabotage yooyu nga xamante ne rek nim leen perturbé ëpp na. Ba tax na rek ñu daal di bind seen plainte jébbal ko waa FIFA ak i tamit waa CAF. Xamaguñu nag ba léegi seen plainte boobu rek naka lay demee, ndax liñ ci bëgg dinañ ko am wala ñun sénégalais rek dinañ am dëgg seen kaw, ndax ñoom ñoo ko njëkkee. Kii nag di njiitu réew mi ci boppam di Macky Sall moo ngi félicité waat rek joueurs yi bu baax a baax, di leen encouragé, ndaxte moom moo ngi xamal ne rek stress moom moo tax mënul woon sax dem seetaani match bi, ndaxte Égypte nekkul tamit n'importe quel pays, te it nga dóor ko championnat d'Afrique, maanaam éliminé ko ci Coupe d'Afrique bi, daal di koy dóoraat ci qualification Coupe du monde bi, nekkul lu yomb. Comme sénégalais buñ ko defee nag mérité na ñu félicité leen bu baax a baax. Donte ñun ñëpp ba Sénégal gagné ñëpp ngi doon jubilé, ñu bëri nekk ci bànneex, waaye amoon na tamit ay njàqare yoo xamante ne rek daal di nañ ko ci noté, mu di accident bi nga xamante ne rek amee na ci côté stade Léopold Sédar Senghor, maanaam ci tali 26 bi en face Orabank bi. Am na rek benn Jakarta boo xamante ne rek yeboon na ñaari nit ak ki doon dawal ci boppam, muy ñett, moom moo mbëkkante ak benn borom scooter. Ci loole ba ñu mbëkkante, borom scooter bi ci boppam daal di daanu rek dali ci benn njaganjaay bu doon daw, mu daal di ñàkk bakkanam ci saasi. Ca Jakarta ba nag ñoom ñett am na ñaar ñoo xamante ne rek ay cas grave lañu, waaye xamaguñu seen identité, maanaam seen tur ak i tamit seen dëkkuwaay. Kenn ka am na ci ab tan bu baax a baax, waaye ka doon dawal scooter ba rek naga ni le mu ñàkk bakkanam ci saasi. Borom njaganjaay bi ci boppam rek daal di nañ koy teg loxo, ndaxte moo ngi doon dawal sans permis. Ki ci ñàkk bakkanam nag moo nga dëkk ba Mbuur, daal di amoon rek lu toll ci 25 at, di wuyoo ci turu Ibrahima Gueye, nekk doom rek ci soxna ak i tamit Modou Gueye. Kii du njiitu réew mi nag ci boppam moo ngi ñuy xamal ne donte at bi ñuy weesu wëyaluñu rek li nga xamante ne moom mooy défilé bi comme nañ ko daan defee, maanaam ay majorette ak yeneen. Ba tax na rek ren donte corona bi farataalatuñ ko, waaye daa mel ni rythme boobu la bëgg a jël ba léegi, ndaxte moom ñuy xamal ne civil yi ak militaires yi duñu dem rek fi nga xamante ne moom mooy ci boulevard Général de Gaulle ba ñu doon nekk rek, waaye pare na rek ngir benn prise d'arme boo xamante ne dañañ ko defee ca place de la nation bu 10 waxtu ci suba jotee. Te itamit dina amal ab cérémonie boo xamante ne moom moo koy jiite, moom Macky Sall, ak itamit teewaayu autorité yu mag yi nga xamante ne rek ñoo ngi ci réew mi, maanaam ay autorité civile, militaire, diplomatique et administrative dinañ fa teew, daal di célébrer rek seen 62e anniversaire d'indépendance Sénégal. Ñu ñëw ak yéen ci cas bi fi jot a am fan yii nii, mu di Seynabou Kay Diallo, nekkoon étudiante ci UGB, Université Gaston Berger de Saint-Louis. Ba tax na sax ca début ba rek ñu bëri daal dina woon rek copain wam, maanaam ki mu doon génnal rek moom moo jëf-jëf ji ni mel, waaye daa mel ni enquêteurs yi trompé wuñ ci benn yoon, ndaxte waa ji ci boppam rek bañ ko jàppee ba tàmbale enquête ya rek daal dinay avoué ne moom moo def jëf ji ni mel, ndaxte bam ko seetsee rek ci biir UGB bi, maanaam ci biir université bi ci boppam, ba ñu nekk di waxtaan rek, donte dañoo doon génn, waaye it amoon na ab ëmb boo xamante ne rek juddu woon na ci seen diggante, ndaxte ku jigéen ki dafa ëmboon ba am lu toll ci 4 weer. Moom nag dafa bëggoon a avorté. Ci avortement boobu noonu nag la xale bu góor bi àndul woon, ba tax na sax ñu daal di ute ci gis-gis ba rek ku góor ki daal di énervé, daal di koy dóor. Dóor boobu rek moom moo tax soxna si lay ñàkk bakkanam. Ci loolee ci saa si ku góor ki xamatul ni mu war a def, mu daal di koy jël rek dugal ko ci benn valise, daal di jël moto Ngir rek déposer ko foo xamante ne dina sori enceinte bi. Ci loolee ba mu jëlee valise bi daal di jël moto, mbir mi daal di déséquilibré wu ndaxte dafa diisoon loola. Après ci la daal di arrêté rek ab benn oto particulier, dugal ci valise bi nga xamante ne moom moo yëpp xale bu jigéen bi ci boppam ngir rek déposer ko fenn. Naga ni la ñu dawal ba ci benn village bu ñuy wax Jawdum, nga xamante ne digganteem ak université bi def na lu toll ci 5 kilomètre, mu daal di ko fay déposer, retourné waat. Xale bu góor ba nag bañ ko toppee nag ci ay l'enquête ba mu sës, ci la daal di wax loolu yëpp. Ñoo ngi ko téye ba léegi, te itamit ki nga xamante ne rek moom moo doon dawal auto particulier bi daal di nañ koy téyewaale pour mën a xam rek ndax dil la wala moom ci boppam ba muy dem xamoon na ne ndax valise ba nekkoon ca otoom nit ku dee la wala xamu ci woon dara, ak itamit yeneen enquête yoo xamante ne dinañ ko wéyal ci moom ngir rek gën a am ay firnde yu leer.